Asalaamaaleykum bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di am yéene leeral ci téere Sëriñ Chouaïbou moom Cheikhul Xadim radiallahu taala anhuma bi mu def ci wolof. Waaye leeral gi rek li ko waral mooy léeg-léeg da ci am baat yu wolofe yoo xam ne ñi déggul wolof lool duñ ko xam. Ñu bëgg nag maanaam yi moom du soppiku, waaye baat yi buñ ci àgg te mu wolofe lool ñu wàcce ko ba ki déggul wolof man koo xam, man koo saraa daal ba mu gën a leer. Loolu nag dañuy jàpp ne ñu bari la war, waaye ñi mu gën a yàlla mooy ay njabootam. Moo tax ñu bëgg liggéeyal ko ci ba ñi nga xam ne dañoo jamonoon tewul ak moom te bëgg a jëriñu ci téere bi, ñu leeral baat yi ba ñoom ñëpp ñu dégg dëgg dëgg li mu jubloo wax ba gën koo mën a jariñoo. Kon noo ngi tàmbali liggéey bi di ci ànd ak ndigalul Sëriñ Seex mi ko fi nekkal ak njaboot gépp, di leen ci wóotu itam.